Bu fekkee gande ci chaîne bi nag, bësal fii nii ñu bind s'abonner, après nga activer cloche bii.
Ale dafa mel ni dafa yëkkati ab kàddu, mel ni am na daal état bi am na ab sëriñ boo xamante ni bii moom lay war a fay xaalis ngir mu fexe ba dëkk bi du yëngu, lépp ne selaw. Man nag xaw moon ndekete gars yi aaye nañ noonu. Bu ko defee daal ngir ñu mën a jàpp Sonko, te buñ ko jàppee Sénégal gi yëpp ne nemm, mel ni jàpp ñu Sonko, maanaam ñu yeew Sénégalais yi ba ñu ne ngodd, coow du jëpp, dara du yëngu. Léegi gars yi ci sëriñ cu lañ ko bëgg a jaaree. Loolu est-ce que nee na sëriñ bi la ñuy xaar fi mu toll ndig sëriñ baa nga ci liggéey bu rëy fi mu toll nii? Cheikh Bara, loolu noo ko jàngatee?
Waaw, Loolu li ma ciy njëkk a wax mooy maanaam lu am la, lu am.
Li doy na waar. Lu am la.
Maanaam du ma ne la li Pape Alé wax lu am la. Waaye am loo bëgg a def. Jël sëriñ pour mu defal la fay wax. Loolu am na.
Fay wax.
Waaw, nga xam ne day tënk nit ñi ba kenn du wax dara. Maanaam coow li du bari.
Lépp na selaw.
Élection mois de non mois de mars, effectivement Sonko ya. Man xam naa sëriñ boo xam ne ñi ngi ko dalaloon fii ci cité Xaadim. Macky Sall ko fi indi. Gis naa ko, xama xarita dëkk ca kaw ga, daanaa fa dem ba ca moom. Bi ñëwee mu ne waaw, coow li ni ngeen defee ne noonu la demee, du demee noonu.
Du demee noonu.
Waaw, dinañ ci def lo ma ne ko bii de du baax moom. Buñ jàppee Sonko, mën na ko yow de doo bëgg, da nga bëgg dugg sa oto doo ci dugg, Macky Sall dana bëgg añi du añi. Te loolu moom amul lu koy dindi. Loolu lu am la, loolu moom man la wax man. Maa xam koo xam ne Macky Sall moo ko indi fii.
Ah bon?
Pour mu ñaanoon ci affaire mois de mars yi. Mu ngi daloon cité Xaadim, bu mu déggee xam na li may wax. Ñi ko dalaloon foofu xam nañ li ñuy wax, xam nañ li may wax. Mais nag bu dee jëmmi nag lii Pape Alé wax. Kon du ma xam bee ba noppi di weddi bii. Du ma ko weddi. Waaye li am mooy man yëguma ko woon sax, dama dégg jékki-jékki rek ñuy di dagg di ma ko nit ñi di ma woo, mel ne événement moo am. Ku ma woo ne waaw li Pape Alé wax ci Sonko, ma ne man gisaguma ko. Ñii ñu yónnee ma ko lu ëpp 100 yoon, yónnee nañ ma ko xanaa.
Yónnee nañ la ko.
Waaw, léegi nag loolu moom man sax tey sawaruma. Damaa xaw a tawat tuuti. Waaye ginnaaw Yàlla looloo tax mënu ma woon a jéggi tey ji bañ a ñëw ndax wax, ndax xam naa ne wax ci Sonko mën na nekk lu woyof nii ci Pape Alé rek, Sonko dinañ ko jàpp daal di dem. Mais gis nga loolu lu diis la ci doomu aadama yi.
Ah bon?
Waaw, lu diis a diis la.
Lu tax nga wax?
Sonko moom ak nit ñi dafa dem ba jéggi dimension ay politique ak yii, dafa am feneen fu ko nit ñi di xool, am feneen fu nit ñi nekk ak moom. Te loolu boo nekkul ci biir Sénégalais yi dëgg-dëgg doo ko mën a xam. Gis nga lii nii Pape Alé wax, maanaam ni fi mu yóbbu nit ñi. Pape Alé sax xamu ko. Bu ko xamoon dina ko wax Sonko kese wala mu wax ko yenn ñeneen bañ ko wax ci kaw.
Bës like yi, j'aime yi, da leen ko bës de, bu leen koy fàtte de, mu ngi nii, bësal. Ok, très bien boy.
Bu fekkee gande ci chaîne bi nag, bësal fii nii ñu bind s'abonner, après nga activer cloche bii.